Farba Ngom moom dina jàkkaarloo ak collège des juges d'instruction wu pôle judiciaire financière bi nga xamante ne nii ñoom ñoo pôle judiciaire financier bi nga xam ne ñoo yor enquête képp koo xam ne jàpp nañ ne sa luubal nga wala sa loxo setul ci loo xamante ne lu jëm ci alalu réew mi. Alxames nag, ki nga xam ne moo di Farba Ngom dina jàkkaarloo ak pôle judiciaire financier bi pour nag leeral li nga xamante ne nii ci affaire u 125 milliards yi nga xamante ne ñu ngi ko ci tudd. Léegi nag sa mu ngi des ci moom mu indi ay leeral ci li nga xamante ne nii njortu nañ ne moom loxoom a ngi ci, wala mu indi ay leeral ci ne defu ci dara. Waaye daal ci gàttal daal, alxames ak jàmm moom dina jàkkaarloo ak pôle judiciaire financier bi. Ci biir loolu nag, loolu bu amee aussi, am na ci tuuti loo xam ne benn pàcc boo xam ne pàcc politique la, ndax ñi ànd ak Farba Ngom ñu ngi yëkkate ay kàddu ne Ousmane Sonko ci jamono yi élection yi bi mu demee fi nga xamante ni moom moo di Fouta, dafa wax Farba Ngom bi mooy sa dernière élection. Ñi farek Farba Ngom la ñu wax. Waaye aussi bu ñu sukkandikoo aussi ci yenn kàddu yi nga xam ne tamit doon na bàyyi ko ci Farba Ngom, Farba Ngom tudd na fi ay nit ne ànd nañ dem fenn, jël naa jël na. Wax na ko ci digganteem ak Thierno Alassane Sall ne am na fu ñu àndoon, jël na man moom, man jël naa, moom jël na, moom du ko weddi. Moo waxaat ko aussi ci jëme ci Mimi Touré. Kon moom lan moo ko mayoon muy am possibilité mën di jël? Loolu mooy question bi sénégalais yëpp di poser tey. Sénégalais yi bëri ñu ngi wax ne am ñu ñi comprendre lu bëri wala ñu ci bëri ñu ngi wax ne moom amuloon nomination, nekkuloon ministre, nekkuloon DG, waruñ ko woo. Mais lan moo ko mayoon muy jël, muy ànd ak ñoo xamante ne nii ñu am ndombo tànk lañ? Parce que Mimi Touré ancien ministre la woon, Thierno Alassane Sall ancien ministre la woon. Pourquoi moom muy méngale boppam ak ñooñu? Loolu aussi nekk na question boo xam ne ëlëm na sénégalais yu bëree bëri. Léegi nag, def na wala deful, pôle judiciaire financier bi ñoom ñoo koy wax, maanaam la justice ci gàttal mooy wax ndax Farba liñ koy toppee loxoom a ngi ci wala am loxoom laalewu ci.